Ndeysaan, waaw waaw, sëñ Jiili. Xaaral ma dellu si rek, dugal naa ko. Sëriñ Saliou moom loo si wax rek waxaat ko du yàq dara. Xaw ma ne woon jot na fay jaar, waaye dama bëgg cette fois-ci su ma ko leeralee teg si lu ne matay ji mu àndal. Xam naa gudd na, waaye ma def ko par étape. Waaw, ba pare daal si tabbi maa ngi lay ziar di la bëgge. Ma ni Cheikh Ibra Fall Baabul Muridi, daa bay maam sa Njaay bunt ba woon, naam Fall borom kalimatu laa ilaha illallah, kooke it daa seede Sëriñ Saliou. Ma ni lam wax ci Sëriñ Saliou lay fàttali gaay maam Cheikh. Maam Cheikh Ibra Fall lam wax ci Cheikh Saliou lay fàttali gaay. Waaw, ñeneen daa ñëw siyaar si ko.
Yaa doy tayak foofee nu jëm dangay.
Cheikh Ibra yëkkati ko teg si dënn bi, yëkkati teg ba mu ñetti yoon, daal ni kii de diis na gan, daal ni dënnam bi de mooy bàmmeelu sekkare suñu borom. Moom Cheikh Ibra teg sa ni nii ma ko gisee moom Serigne Saliou da koy fàttali ba muy wër Serigne Touba, njëkk a dajeeg Serigne Touba ak moom fa Mbàkke Kajoor. Moom laay wax foofu. Waaw, dajeem ba ak Serigne Saliou la mu sa wax, dajeem ba ak Cheikh Bamba, maanaam gisee ak Serigne Saliou, gisee ak Serigne Saliou la mu ko jox lay mooy dajeem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la du ko réer. Donc ba mu gisee Serigne Saliou nee na dajeeg Serigne Touba ba mu ko gisee Mbàkke Kajoor.
Dajeem ba ak Bamba.
Indi ku jébbalu, ku jébbalooy dañ dem, ku bañ na déglu. Ku jébbalooy dem, ku bañ na déglu. Waaw, buntu bu Serigne Saliou.
Dajeem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor.
Ni buntu bu Serigne Saliou la bur Yàlla.
Mbàkke Kajoor la du ko réer.
Bu kenn des
jébbalooy dem, ku bañ na déglu la.
Ndax jébbalu kat nga xam ne ni Serigne Touba Ba ko Yonent bi feeñoo ni karabi asaaba bi wala rabbi badal sa faxat.
buntu bu Serigne Saliou la bur Yàlla. Wax leen ka loo jox Serigne Béthio mu jox Cheikh Saliou.
ñëpp ña ko fekke woon sëñ ndaam ak ñëpp nettali nañu
Loo jox Serigne Béthio mu jox Cheikh Saliou.
na mu waxee ak kër ga na mu mel. Woote ni dafa war a yoon jëm fa Yàlla, ku bëgg kay jébbalu.
Cunda ni nga mel neex nanu yaa Cheikh
Jébbalu googu nag daa am ay implication, joxe alal ak jox doom. Moom laay wax samay wax desee Serigne Saliou, boo jébbaloo lépp ngay joxe. Te loolu nag sëñ Béthio mii may wax moom Cheikh Ibrahima mu defoon royukaay, ah, waxoo rek si làmmiñ waaye da koo jëf. Bu Sëñ Saliou wootee tarbiya de, doomam yi nekkoon école ñëpp waroon doon cadre lu ne, daf leen a génne yóbbu leen sa daara ja. Te loolu amul jamono ko ko ñeme woon def ba fii nu toll. Waaw, lu jafe la tey jii ku jël sa doom, surtout Ndakaaru gii ak fi ko wër, jël ko naan da nga koy yóbbu xel ku si ne sa doom avenir da nga koy bëggal, jàpp nga ni école la. Cheikh Béthio moom ñëpp la kenn desul bañu si dara ni ñëpp daara barki Sëriñ Tuubaa.
Wuy si Yàlla dogal ku bañ Wuy si Cheikh Bamba woote ku wuy si Yàlla
Donc moom laay wax foofu. Waaw, jébbalu mooy yoonu murit. Aslamtu nafsi
Jazaaka Cheikh Saliou tey Cheikh
laa ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata.
Mbàkke di la way war nanu.
Mooy yoon wu jafe la, yombul bokk. Lépp da nga koy jël jox ko Sëriñ Tuubaa, dese Yàlla, gëm Yàlla, soobu si yoon wala yóbbu fa Yàlla moo koy def.
Ki fal Serigne Béthio Thioune amul morom.
Inna diina indallahi islam mooy jébbalu. Seydina Ibrahima mu ne ko jëkk a tudde daf ni mooy moo jëkk jébbalu.
Ki sant
Yaa Ibrahima aslim aslamtu nafsi li rabbil aalamiina, jébbalu loolu.
Mayomba dem
Waaw, xaqiiqatul islam mooy jébbalu, joxe sa bopp Yàlla, jaare ko si doomu aadama nit ci sa Ma ne bu kenn sax jamial wara, waaw, kuy si Yàlla dogal.
Amul morom Cheikh.
Wallahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil barri wal bahri laa nafin bila darar. Sëñ Béthio nii Sëñ Saliou yebal di ko woote, Sëñ Tuubaa la ko wooloo mbooloo mi jëme leen si Sëriñ Tuubaa, xamal leen ni mooy njariñu àdduna ak njariñu àllaaxira.
Sëriñ Saliou ni Abdou
Waaw, li introduction la. Jazaaka Cheikh Saliou nag moom laa si teg Alé Ndiaye soo ma ko mënee dugalal, bu ko defee ma mën a ñëw si sëñ Jiili.
Ahad Mbacké nee
Damaa namoon gaañu lool nag, te waxtaane Sëriñ Saliou Mbacké daa neex. Ñu war a dem cant Baobab, ma bëgg le temps ñuy waaj ma man maximiser gañe sama temps si waxtaane Sëriñ Saliou Sëriñ
La ilaha illallah lam wax ci Cheikh Saliou lay fàttali gaay, lam wax ci Cheikh Saliou Fàttali gaay ni gisee mag Cheikh Saliou lam ko jox
Ndeysaan. Joxe alal ak doom dese gëm Sëñ Saliou.
Modou Jurul maa ngi ziar sëñ Jili Ndiaye, ñu ngi teewlu ñëpp.
Dajem ba Mbàkke Kajoor la
Waaw, jazaaka Cheikh Saalihu tey Cheikh Bamba.
Du ko réer ni gisee mag Cheikh Saaliw la mu ko jox.
Mbàkke di la way war
Dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la du ko réer. Dajem ba ak
Waaw, lii de waxtaane woon nañ ko, waaye saa yi waxtaan ak yeneen inspiration.
du ko réer ku jébbaloy dem Ku bañ na déglu la.
Sëriñ Saaliw moom yaatu.
Buntu bu Sëriñ Saaliw la bur Yàlla wax la.
Alxuraan di wax naan Yàlla ni bu ñu sëpp woon géej gi daa bant yëpp garab yi ñu soppi ko ay bindukaay du tax Yàlla maa na ko def kalimatullahi.
Wax leen ko loo jox Sëriñ Béthio mu jox Cheikh Loo jox Sëriñ Béthio mu jox Cheikh Saaliw.
Mbirum Sëriñ Saaliw
Acunda ni nga mel la neex na
mooy Sëriñ Tuubaa mi ñu jaxasoo woon ak Yàlla ba tàqale leen jafe lool am na xayaati ndax Yàlla.
Mam Bambi Caam cunda ni nga mel neex
Jazaaka Cheikh Saliou tey Cheikh Bamba Mbàkke di la way war nañ te bañ ko xumtoo. Cant yi nga xamante ni defoon na ba tey defe naa xam naa ñun
Noon yaa ahla barreek bahri kawa Tuubaay ki moom jàmm fi faanu ko dajala.
ñu xam ne du cant yaa ma neex rek Am si sëriñ mu neex la wala ku la dimbali
Tuubaay ki moom jàmm fi faanu dajaloo ni Tuubaay ki moom jàmm
waaye cant xew Sëriñ Saliou woo ko xewal dara des lu sant ak jariñu. Waaw, di la way war nañu bañ ko xumtoo mooy di la sant di bind ay way di ko wax loo xamante ni Yàllaa ko jagoo.
Woote bi bu kenn des jaami xal wara bu kenn des jaami xal wara
Hadis boobu naan nit ki doo sant Yàlla ci santoo ki mu jaareel say xéewal si moom. Sëñ Béthio daa jàngale ni
Dogal Cheikh Bamba
bu dee nit ku la may jabar la, may la xaalis, jàppale la nga fay sa location wala may la dépense, solal la yére, cant métaphore mooy cant gi nga xamante ni nit dafay sant
Jazaaka Cheikh Saliou tey Cheikh Mbàkke di la way war nanu te bañ
Boroom xam-xam yi indi ñeenti xeetu cant yi am. Mooy cant gi Yàlla yi sant boppam, cant gi Yàlla yi sant mbindeef yi mu gërëm, cant gi jaam yi war a sant Yàlla, ak cant gi nga xamante ni moom la jaam bi sant moroomam.
li ëpp ki fal
Xeetu cant yooyu yëpp moo féete kaw nag mooy cant gi nga xamante ni lu Yàlla bind lu nekk
kooka demoo Mayomba dem
danga ko amee sa borom. Mooy cant gi Yàlla wàcc Alxuraan digaloon ko yonent Yàlla Daawuda.
Mayomba dem wiir Sëriñ Saaliw yeesal na ne leen ma
Mu wax si ikmatu ni wahaba lillaahu ma ashkuru biha wajaba alaykum an tashkuru wa lidhalika
amul morom Cheikh
yani anna al muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati bayna al insi wal jinni wal malaikati
Ni malaka dunya wa uxra samadu malaka ni dunya wa uxra
Kon cant gi waxtaane woon nañ ko, waaye yëg-yëg gi mooy gën a leeral ni suñu waa ji ñu ni dan yemale wuñu ko dara.
yaa doy tayak Yaa doy
Tey ku jóg woote sa cant sant sëñ diw, sëñ diw, sëñ diw.
Ni Abdu
Sëñ Béthio de moom lañ ko xamal mooy xalifatullaahi fil ardi, te Yàlla digaloon malaaka yi su jëfal ko Iblis bañ. Kookee jamono ju ne yonent bi nee na moom la Yàlla jaarale mbirum si moom.
Wax naa ko ni Cheikh Ibra Fall
Kookee lañu war a sant mooy Sëriñ Tuubaa, mooy Sëriñ Saliou.
Daa bay mam say njaay
Jazaaka Cheikh Saliou tey Cheikh Bamba bàkk di la way war nañu ko mooy Sëriñ Tuubaa mi ngi faatu tayam ji di gàcceel démb daa leeral ni Sëriñ Saliou Mbàkke moom mooy matériel
nam fal borom kalimatu laa ilaaha lam wax ci Cheikh Saliou lay fàttali gaay fàttali gaay ni gisee mag Cheikh Saliou la mu ko jox dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la du ko réer dajem ba ak Bamba Mbàkke réer ni gisee mag Cheikh Saliou la mu ko jox
li ëpp xum tooy sama yu rëy. Ah, may Sëriñ Saliou am na ko dugal sànq rek soppi jamonoy Ablaye Wade te way wa nga mën see dégg lu ne waaye way wa wa mu àndal moom si Cheikh bi yaay ki war a leeral Abdoulaye Wade ki ko fal.
dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor
Maa nga fay indi ay Alxuraan ba koy allahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadika al-khayru innaka alaa kulli shay'in
du ko réer ni ku jébbal ay dem ku bañ na déglu buntu ba Sëriñ Saaliw la bur Yàlla wax la buntu ba Sëriñ Saaliw wax leen ka loo jox Sëriñ Béthio mu jox Cheikh
Mooy mayam yi bokk na si ki ko gëm kii murit kii taalibeem donga ya nekk si daara yi la fa nekk ate ba te nekk Amérique sànqale yi yooyu Sëriñ Saaliw Mbàkke xorondom yi Sëriñ Saaliw Mbàkke lépp lu Yàlla bind même garab boo xamante ni dañ koo gëj a roose Sëriñ Saaliw Mbàkke toog naa di doxe noo xamante ni day xam le ni garab gii kat gëj naa naan ndox te war nañ koo naan.
loo jox Sëriñ Béthio mu jox Cheikh Cunda ni nga mel la neex nanu yaa Cheikh Noon yaa ahla
Am na ko toog keroog di nekk Sëriñ Xaadim Mboose bu nekkoon bis daa xëy jënd lu kilo dugub xaw a ceeb daal di am fu mu gëstulu ni fu ne nañ fa def seet fu paxu xorondom ne ñu def fa jóg.
Tuubaay ki moom jàmm fi dajaloo Sëriñ
Ndekete boobu yëg na ni xorondom yi dañoo am dañoo xiif. Sëñ Saaliw Sëñ Béthio fekk na ay yoo tiim ko, yooyu bare ba jaaxal ko, mu dem jënd keesu bay goo ñëw ubbi. Ba mu demee ba mel ni kuy pompe, mu ne ko lan la? Mu ne ko Mbàkke yoo baaxul, mooy liñ la tiime nii. Sëñ Saaliw ne ko moom mosuma laa wax ne duñ ma laala sallaaw dañuy barkeelu rek. Sëñ Saaliw atte na muus ak picc. Sëñ Matar Jaxate nettali na loolu ak lu bare. Kon li ëpp xum tooy sama yu rëy yi may yooyu ku Yàlla dimbali rek yaay yeewoo xam ni Sëriñ Saaliw wala defal, waaye ku ko xam ak ku ko umpale xamal ni mayu Sëriñ Saaliw la lay jariñ jóge fa Yàlla, Yàlla Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Jazaaka Cheikh Saliou tey Cheikh Bamba Sëriñ Saliou
Mbàkke la ko jaarale.
Ki fal
Ndaam ak sëñ Assane Mbaye, maa ngi leen di siyaare.
Ki fal Sëriñ Béthio Thioune amul.
Waaw, li ëpp xum tooy sa may yu rëy ki fal Sëriñ Béthio
mooy kooka demoon.
Fal bi mu fal Sëriñ Béthio seexal ko nag ak sëñ Abdou Lahad li mu leeral si seexal. Sëñ Béthio naan bokk na si ñaari mu feeñal yërmande mooy Sëriñ Tuubaa xel kom dañuy tarbiya dongo ya ak sama jëmm ji mooy seexal fa muy doon fa tarbiya.
Ki amul morom Cheikh Sall borom mbindeef yeeweeni amul morom.
Ma ne kii cant ñeel mooy kooku demoon, wax naa ko si kaw maa yomba dem wiir wiir xatru du xale yi ridan day leeral loolu ñëpp
Malaka ni dunya wa uxra.
Moo demoon maa yomba dem wiir wiir texel ña d'accord képp ko topp ku ne wobee yan foxul waraa Yàlla dana la jariñ njariñal mbindeef Yàlla si loxoom la ko teg.
Sëriñ Saaliw ni Abdu Rabbi wa ibnu Cheikhi Cheikh Abdul Ahad Mbacké nee na Cheikh Saliou waay waay Cheikh Abdul Ahad Mbacké nee na Cheikh Saliou.
Ma ni malaka ni dunya laahu suuli wala ilaha illallah.
Wax naa ko ni Cheikh Ibra Fall Baabul Muridi daa bay Maam Sey Njaay bunt ba woon.
Malaka ni dunya Yaa doy tayeg
Mam fal borom kalimatu
laa ilaha yaa doy tayeg foofe ñu jëm.
lam wax ci Cheikh Saliou lay
Moom àdduna ak àllaaxira moom du lu ñuy waxati. Maa man fupp fii man fuuf fële ba booba ba booba moo ko waxoon.
Saliou la mu ko jox.
Moo day tey day ëllëg.
Dajem ba ak Bamba.
Weddi laaj ko Malick Ndiaye.
Kajoor la du ko réer.
Sëñ Malick Ndiaye man daan wax loolu lant
Dajem ba ak Bamba Mbàkke du ko réer ni gisee mag Cheikh Saliou la mu ko jox.
Ma ni Abdu rabbihi wabnu cheikhihi.
Dajem ba ak Bamba Mbàkke Kajoor la du ko réer.
Yeblaat mi may tudd nee na sëñ Tuubaa li muy def nit ba ñu topp ko su ko defoon ci garab ñu sax ko duñ ko jot ci loolu julli ñaar rakka gën a jafe.
Du ko réer ni ku jébbal dem Ku bañ na déglu la.
Moom gi moom bindeef it ba moom moomu nee na man ngay dund ñu moomal la ku la sopp nga nangu, waaye ku dugg si baax bàmmeel ku dugg ku ne koñ la moomale ku dul Sëriñ Tuubaa boo mënoon jóg di nga xeeb yet nga si boole jaasi.
Buntu bu Sëriñ Saliou Wax leen ko loo jox Sëriñ loo jox Sëriñ Béthio mu jox Cheikh Saliou acundani nga mel neex na.
Abdu Rabbi wabnu cheikhihi mooy sëñ Abdou Lahad.
Nga mel neex nanu Mam Bambi Caam.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na Cheikh Saliou mooy waay sëñ Béthio la ko wax. Xam ba mu nekk ci santal Yàlla mu ne jërëjëf Sëriñ Saliou, mu ne ko lii nga tontu de mooy wane ne ko xam nga Cheikh Béthio ndax xam nga am nga ngërëmal Yàlla.
Bëri kawoon. Tuubaay kii moom jàmm
Fii ma toog Yàlla xamal na ma ne sa xol bi Sëriñ Tuubaa rek si nekk.
Tuubaay kii moom jàmm.
Waxam yu kawe yooyee sëñ Abdou Lahad ak sëñ Béthio dañ doon xarit lool.
Kii moom jàmm fi.
Waaw, sëñ Bass dégg ngeen Cees ba muy nettali ba ñu ko bëggee fexeel cantam gi mu jàpp ne day jël xaalisu nguur. Fonctionnaire haut fonctionnaire.
Woote bi bu kenn des jaami xal wara.
Ba ko sëñ Saliou yëgee daa dox ak tànkam ba sëñ kër sëñ Abdou Lahad.
Bu kenn des jaami xal wara.
Sëñ Abdou Lahad keroog xam ba mu woowee ministre ba sa jamono Medoune Fall su ma juumul daane ko ndax mas ngeen gis lu Sëriñ Saliou bëgg. Jataay bu gudd la daal ne ko sëñ Béthio mii de moom laa xam ne mooy roowam mooy bakkanam, ku yóbbu bëgg na ko, ku am loo koy dimbalee dimbali ko si. Mooy ba mu ñëwee sëñ Abdou Lahad moom de kaso yi bu dee dañ koo nar jàpp de bu mënul am leneen nañ ko def ñaar te xam ne maag moom ñoo fay bokk nekk. Lii Sëriñ Saliou ko wax.